Mandat amoo, du ñu nangu nga proposer ñu keneen. Xam nga, Sénégalais dañuy wax naan kan la Macky Sall di tànn, kan la Macky Sall di tànn. Mais xamoo ne président Macky Sall amul droit tànnal ñu, amul droit tànn. Dafa moom dañu ko tànn pour deux mandats. Mu jeexal deux mandats ni du nekkat candidat, ñu tàcc ko. Léegi na bàyyi Sénégalais yi dem. Même waa Benno Bokk Yaakaar, honnêtement, waruñu woon a xaar Macky Sall tànnal leen ki mu bëgg mu jiite boobu la coalition. Parce que moom ñu ngi koy xaar mu dem ci beneen institution. Moom jaana wàcc na, li mu mënoon wane na ko, doxal na ba noppi. Mais Sénégal nous appartient. Ñun ñoo moom Sénégal. Est-ce que ñun ñoo wax bëgg nañu coalition Benno Bokk Yaakaar continuer? Est-ce que ñun ñoo wax ki ñuy tànn coalition Benno Bokk Yaakaar bëgg nañu bokk ci élection? Pourquoi impérativement président Macky Sall dafa war a tànn candidat? Alors Benno Bokk Yaakaar am na Parti socialiste, am na AFP, ñaata parti, ñaata mouvement ñoo nekk ci coalition Benno Bokk Yaakaar? Pourquoi président sortant di leen tànnal? Parce que APR moo ëpp doole xëy na ci parti yi ànd, certes, mais moom partem di APR bu bëggee mu gañewaat élection itam, mais dafa fekk ni bi muy doxal ak bi muy gouverner du woon APR kese, coalition la woon. Donc pourquoi ñu war a xaar pour Macky Sall tànnal waa coalition Benno Bokk Yaakaar benn candidat? Alors ñun ñu bëgg démocratie di ko demander, dañu ni gestion wu Macky Sall du gestion wu Macky Sall, gestion wu Benno Bokk Yaakaar la. Li ñu mënoon wane nañu ko ci 12 at yi ñu weesu. Nañu ubbi géew bi ba ñu bàyyi toñ-toñal politique gi, ñi bëgg a doon te mën a doon candidat doon ko, ñu dem ci élection, ñu tànn. Bu leen fàtte ni bàyyi Sénégal réewu démocratie la. Ñi nekk ci bopp bi nii moomuñu ko. Dañ leen a faloon, jële fi ñeneen. Bëgg ak bañ, dañ leen di folli, fal ñeneen. Ñi fi nekk moomuñu ko. Nguur gi da nga am sañ-sañu gestion 10 at, ñaari mandat yu 5 at yu tegaloo, kenn sañu koo paase. Loolu la constitution bi wax. Bi ñuy saxal ñaari mandat yu 5 ans, fekk na falu woon na moom ci benn mandat bu 7 ans, mu am buuñaaw 2 ans. Na kantanal partem te def ay congrès ngir APR des très longtemps di dund comme PDS, comme Parti socialiste. Loolu moo gën. Mais quant à coalition Benno Bokk Yaakaar, dañu war a am candidat te ñuy xaar Macky Sall tànn leen candidat. Khadija, ça pose problème parce que ci biir APR, il y aura des candidats, déjà des candidats. Moustapha Diop nee na candidat lay doon, Mame Boye Diao nee na candidat lay doon. Am na ñoo xam ne Farba Ngom moo leen di pousse, sans compter ñeneen ñi ñuy ruumandaat comme ay diggante Amadou Ba, Moustapha Ba, Boun Abdallah Dionne, et cetera, et cetera. Mais ku wax ni leen ñun waa Sénégal, ñun 18 millions sénégalais, 8 millions yi nga xam ñoo inscrire, 5 millions yi voté, est-ce que ñun ki ngeen ñi tànnal ci seen coalition boobu moo ñu doy? Est-ce que ñun bëgg ñoo ñam beneen gestion bu bokkul ak gestion coalition Benno Bokk Yaakaar bi jiite Sénégal 12 at? C'est-à-dire que quotidien yi aussi, il faut souvent ñu bañ a jàppale les politiques ci promouvoir lu jaaduwul, c'est-à-dire lu consommable.